Rek moo fi am.
Sénégal.
Yónnee naa la bagage yi. Xam nga démb damaa dégg Abdou Mbow liñ ciy wax. Boobu dañu pare émission rek si lañ ma yónnee lépp. Kër gi liy wax ji mooy toujours Tahirou Sarr, encore Tahirou, toujours Mamour Diallo, encore Mamour Diallo, Mamour Diallo. Maanaam ñii dañu fuqale la mu jox état. Xam nga tey li ñuy wax ci yoon mooy loo xam ne dañ ko collecté miir, ñeenti miir, état moom ko. Dañu ne njëgg du dagan mukk fekk demul Assemblée nationale. Léegi nag kilifteef Moustapha Niass foofu lañ koy lijjanti, même moom setu ci. Yow nan ngay ñëwee nekk président Assemblée nationale, assemblée war a mën a saytu lépp lu état moom. Yow loolu nga yegg war ci dëkk, ñu ne la dañ ko jox keneen, te yow nga doon mag moo xam ne depuis ci temps Senghor xam nga état, yaa ngi pratiquer état, nekkoon sax ci cabinet Senghor, xam ne lii du jaar nii, nga toog ne naaj luñ la wax ba tax nga bàyyi. Lu tax nga toog sa kër? Te toog sa kër gi noonu lu caaxaan de, lépp lu fa war a nekk état mooy ñëw moo koy defar, te buñ paree fa lañ koy bàyyi. Maanaam Macky Sall li tax këram mujjoon ko gënal palais, looloo tax Moustapha Niass këram mujjoon ko gënal Assemblée nationale. Parce que benn mooy selliir bu fa yàqoo, suñ waree jënd selliir boo xam ne ni tey dafa war a jar 15 000, dañuy dem jënd buy jar 200 000 francs.
Mais bu la joxul sax da lay jox indemnité.
Waaw, da lay jox waaw, dama ne loolu yëpp ci la, mais état warut am kër. La tax léegi même yow boo amee kër goo dëkk naan sama kër laay dëkk, du yoon. État bu amee kër gu muy dëkkal président assemblée, da ngay jóge foofu dem fa, dem toog sa kër fii nii Mermoz. Loolu moo dul yoon. État dafa am fu mu la toog di la fa dëkkal. Même boo ko amee foofu lañ la war a dëkkal. Leneen lu fa nekk état mooy ñëw changer, parce que lu ñuy wax bureau d'architecture, bu fekkee ne présidence la wala ñeneen, li ñuy veiller mooy fi ñuy dëkkal état, maanaam kër yi nga xam ne moom la ñuy dëkkal fonctionnaire u état yi, état mooy nekk di ko entretenir. Léegi yow boo fexee ba mu nekk sa kër, dañ lay jox indemniser la, mais danañ pare da nga war a fekk loo xam ne tey lu ñu war a changer foofu, loo xam ne valeur u 50 000 la. Bu la neexee nga dem jënd yeneen yoo xam ne nii yëfu luxe la, parce que da ngay xam ne après yaa koy dese. Te yëfu état moo fa nekk. Kon Moustapha Niass bu ñëwee fekk kër gu mu war a dëkk, dem naan sama kër, këram googu rek la tax mu am ko problème la. Këram gi ci boppam la tax mu am ko rek déjà waru ko am, parce que liñ ko jaayee nombre de mètres carrés. Abdoulaye Wade bokkoon na ci dossier yi mu doon yëkkati, nit ñi def pression bañ bàyyi ko. Mooy lii ma lay wax nii, ñu ngi ay 2002 jàpp ay 2004 bi fi Idrissa Seck di nekk. Parce que kër goo xam ne tey état moo ko moom, wala quartier boo xam ne mètre carré war faa mën a jar 600 000 ci jamono boobu, nga ñëw ñu defal la mètre carré bi ay 4000 francs yi fi ñàkk fayda yooyu. Loolu kuñ ko defal nga am kër ci kii, demal faan fii wala may dee ñu naan gars yi ni ñu caxat caxatee ci nguuru socialiste. Jamono boobu fi amoon valeur mooy Fann nag, ay Fann og ak ay Mermoz ak yooyu ñoo amoon valeur. Bi nguuru libéral gi ñëwee, li fi des mooy Sacré Cœur ak yooyu. Sacré Cœur moo dem tey. Tey bu ñuy ak Almadi, bu ñu ñëwoon tey naan la Kër Massar moo am valeur it, bu ñuy doonee sàcc foofu la ñuy séddoo. Loolu moo ci nekk. Mais responsabilité Macky Sall la en tant que président de la République, mais responsabilité Moustapha Niass la en tant que président Assemblée nationale. Nga teg ci yow war a ñëw dëkk ci kër gi fekk mu demee nii, te nee nañ la lépp loo xam ne lu état moom la, du terrain nu. Dafa am miir, ñeenti miir, waxum bâtiment nekk ci biir la. Loolu dañu ne pour njaay mi dog faaw assemblée lay jaar, député yi waxtaane ko, dogal njaay mi. Tahirou Sarr, kër googu ci Yoof lañ war a lijjanti, maanaam terrain boobu mu ne daf ko weccoo pour joxe ko nangam ak nangam ak nangam pour lycée. Mooy li Abdou Mbow doon wax. Loolu lañ war a lijjanti, nan la ci jotee ba noppi, parce que dafa yomb trop doon waayu Macky Sall yaag Mamour Diallo. Fu Mamour Diallo gis Suuf soo xam ne moom mooy impôt domaine, mooy li ma faral di wax te benn waaye nee na looloo koy dajji. Ma ne leen xooxaani jasit su ko golo xamee bara ko ko wax, ndax golo du nuur ci ndox te jasit du yéeg. Bar miy nuur di nuqi di yéeg di wàcc mooy Mamour Diallo, Mamour ay bar bi la nga ko gisee woon fële, moom nga ñëwaat fekkaat kam ci doon dilal le même Tahirou Sarr, te bii sax moo jiitu yeneen ak yeneen yu ñuy wax. Loolu dafa doy. Waa ji yor na xaalis, yorut xaalis, mais fekk loo xam ne tey valeur 8 milliards yu teg, ñu estimé ko 3 milliards 25 mille. Xam mais loolu kooko jox, mais kooku nekk na milliardaire.
Yàgg na.
Loolu mooy liñ def fële rek ci suuf sële, ñëw njaboot goo xam ne seen lépp buñ ko estimé mu nekk 2 milliards 900 wala 3 milliards chiffre non. Yow ñu ñëw nga dem jënd coow li ci ñoom quelque temps, nga ñëw jaay ko état du Sénégal ñun 91 milliards, 94 milliards. Mais xoolal loolu ñaata la ci xaalis, nga am bénéfice 91 milliards ci saa si, diir bu gàtt. Ñu yëkkati 45 milliards jox la nga téye en attendant. Xam nga ne loolu du Tahirou, day jaar géew, day retourné comme ni ko Sonko di waxee, yomb na.
Fu muy jaar?
Ah, fu muy jaar mooy day retourné ba paree kay 45 milliards yooyu, maanaam 91 milliards yooyu, moom bu yoree 10 sax, buñ ko ci joxee 10 dikkewu ko dara, wala 11 yi mu des 80 milliards. Ah, Macky Sall tëdd ci 50 milliards yi, jox Mamour Diallo peut-être que benn 1 milliard 200 wala 2 milliards. Lii rek moo jël xaalis Sénégal, lii ko yàq. Moo tax 60 000 milliards jaar ci kaw Macky Sall, loo xam ne biñ ñëwee moom lañ ko jox. Te boo xoolee liñ def Sénégal, boo ko évalué woon, matul 30 000 milliards. Ay doomu bitim réew après. Lii mooy problème mu Sénégal. Macky Sall ci boppam moo jubut. Te li may wax rek, sàcc bu dul raw jarul yàq nelaw. Lépp lii avant gars yi toog lañ ci xam lu bari. Booba information la ñuy jot exploité ko. Maintenant léegi renseignement la ñuy jot, béton, c'est du béton. Sonko du waxantu. Abdou Mbow nag daa xamul li xew ba pare di tell tell di wax. Su ma doon moom damay dëgg bal bi tuuti.
Parce que bu ñu xoolee ñàkk réaction, yaa ngi koy wax tout à l'heure, ñi fi jaar nekk ay président assemblée seen logement, loolu aussi dafay wane ne mbir mi mun na bañ a yem ci Tahirou Sarr mi jënd wala moom miñ ko cédé.
Non, du yem ci moom.
Parce que bu fekkoon ne nit ak nit la, je pense que ne en tant que président doo ñëw sa logement.
Ah, te yow da nga ko war a lijjanti. Maanaam président assemblée nationale Mooy dafa war a contrôler gouvernement, l'action du gouvernement.
Moo war a nekk première personne bi.
Parce que ñee dañ leen a jox xaalis, jox leen ne ñii contrôler leen ñu leen. Yow yaa mën a jékki-jékki benn affaire tey sa xel.
Say droit joxuñ la ko.
Nga woolu ministre ne ko lii nangam nangam. Nguuru PDS woowuñu fi Omar Sarr bi mu nekkee ministre l'habitat, booba ndayam wax dee, mu waroon a nekk ci dëj bi, mais nañ ko woo parce que askan wee ko soxla. Mu nekk ñu naan ko justifier ko. Même exercice boobu def nañ ko Karim Wade. Ban ministre Macky Sall lañ ko def nii ci alalu Sénégal wala nangam ak nangam? Dañu jubadi. Léegi nag lii xew nii, xam nga Macky Sall démb wax nga ma fii ne retiré wu na ci nangam ak nangam. Su ma doon Abdou Mbow, damay xoolaat sama bopp, maanaam yenn tappale yu ëpp yi ba nga xam ne du ma taxaw di ko défendre, parce que man jàpp naa ne amal na ensemble njariñ. Làmmiñam mu rëy wii, bu ko jubloo fu baax, Yàlla xam na ne dana am lu ko askan wi baal. Ëllëg dana mën a taxaw sax ñu ne waat dañuy dem élection, moom mu dëggal boppam, am lu mat benn député. Parce que ensemble am na ñoo xam ne même buñ la neexut, nekk gañ fay nekk mën naa amal askan wi njariñ, parce que dañuy challenger ñeneen ñi ci des. Lii nag, xam nga ñan la war a yee? Mooy le régime en place. Ku ciy def, defal loo xam, parce que fii lay mujj ci nettali. Ku ciy def jamono bi, lii di xew nii, bind bu tooy la pour ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk alalu réew mi, ñu ñeŋal ko. Suñ toogaatee ba 5 at, Bu fi kenn déggati benn scandale comme yi ñu fi daan dégg. Dëgg la, 120 millions bariwul, waaye bari na ci ñun. Ndax dama wax ne luñ sib ca ñële daa araam ci ñun.
C'est clair, mu ngi noonu. Mu jëm ci kër gi nga xam ne moom moo di rek logement de fonction bu président Assemblée nationale.